Salaamaaleykum sama gars yi, mbaa yow ngeen ci jàmm? Barikalla. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ci conseil des ministres nee na dafa bëgg ñu soppi programme xëyu ndaw ñi, tuddee ko emploi des jeunes, soppi doxalin waak na mu doon demee. Waaw, contenu ba ak programme ba. Dinañ liggéey ci wàllu soppi xar kanamu transport aérien ci kaw ngelaw leeg ci suuf seeg ci géej gi. Loolu yëpp daan ko def. Soppite yi am kay te ñu yëgle ko moom mooy consul yeeg ambassade yi nekk ci yeneen réew tey teewal Sénégal, ñu ci bari dinañ leen soppi. Douane moom suppi nañ directeur ba noppi. Waaw, ndax docteur Mbaye Ndiaye moom ko fa uutu mooy Babacar Mbaye. Mbaye ak Babacar ñoo ràmpale wante. Waaw, waa APR dañoo mer ba futtu de, ndax nee nañu Farba Ngom lii mu nekk di dund du kenn ku dut Ousmane Sonko, ndax ay fayantoo. Waaw, Mansour Faye daal ne tiit naa de, tiituma ngir sama bopp moom Mansour Faye, ndax moom ragalul dara nee na, waaye li mu tiit mooy ëllëgu Sénégal fu mu jëm. Lat Diop de nee nañ biñ ko tëjee ba léegi gaay mi dafa mel ne dañ ko abandonné rek ca kaso ba, kenn nemmiku ko, kenn seet siwu ko, ku dut Aliou Sall léeg-léeg, du Amadou Ba, du président Macky Sall ak njabootam. Waaw kay, loolu problème la. Waaw, Guy Marius Sagna 11 lettres la bind, 11 lettres wert gouvernement bu ees bi fi ne. Waaw, nees ko mën a waxatee, Aïda Mbodj daal ne DER moom mosu cee def parparloo wala xejj ak seen. 5 milliards 600 yi nga xam ne jox na ko financement, daanaka lu tollook 8000 projets ak lu ko ëpp financé nañ ko foofa. Baax na. Mouhamadane Sarr doomi Mbay Sarr ba, 14 milliards am yi tax na ñu jàpp ko de, ne ko ràpp ci kaso bi. Waa APR tey ci alxames ji la ñuy def seen point de presse ba de. Waaw wallaay ndeysaan. Bakel benn borom Jakarta moo fa rey xaritam, sàcc Jakartaam ba pare daw Mali ne fa déjj déju. Njàngum Sénégal, xale yi ci élémentaire bi dinañ tàmbalee jàng anglais. Waaw, loolu programme bu baax la. Ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm, yal na Yàlla defal leen jàmm. CNC 3 millions lañ dagg diggante Gris Bordeaux Sarko.